Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen masa coona, di leen sant, di leen gërëm ci woote bii ñu leen woowoon ngeen wuy ci mbalem Daaru Xuddoos. Noo ngi sant ci turu sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ak ci turu sëñ Abdoulahat Aliou mi nga xam ne moo jiite set setal bi, ak ci turu kilifa yi leen jaboote yëpp, muy ku mel ni sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy borom Daaru Xuddoos, ak sëñ Ousmane mi nga xam ne moom la dénk diwaanul Muridina mu jiite ñëpp. Ñu ngi leen di sant ci seen tur ci woo bi ñu leen woowoon ngeen wuy si liggéey bi. Ñi ngi sant population Daaru Xuddoos bépp ak ñeneen ñi nga xam ne nii, ku mel ni sëñ Cheikh Lappé, ku mel ni soxna Astu Mbàkke, ñoom ñëpp teew nañ fi. Soxna Astu teewal fi jigéen ñëpp, teewal fi mbootaay yëpp. Sëñ Cheikh teew fi ci turu xalifa général de Mouride, wax ni bu ñuy wax ñu waxal ko loolu, moo fi teew, teewal fi sëñ Muntaxa, yàgg na fi. Ñu ngi leen di sant ci turam, di leen sant ci turu soxna Astu Mbàkke moom sëñ Abdou Borom dër bi, di leen sant itam ci turu kilifa yii nekk ci Daaru Xuddoos gépp. Ni nga niñ ko wootee woon defee nañ ko ni transporteurs yi joxe na seen oto, ñeneen ñi nga xam ne nii ay kilifa lañ it joxe nañu gasoil. Commune bi la mu war a def lépp def na ko, dara manqué wut, joxe na gasoil, joxe na oto, joxe na lépp. Ñu ngi koy sant bu baax. Ñu ngi sant Abdou Lahad Ka ak équipe bi nga xam ne ni moom la àndalan, ndax Morlo ak Alla Ñang ay conseil lañ, waaye taxaw nañ seen taxawaay bi ñu war a taxaw, rafet na lool. Ñi ngi sant itam nag délégué de quartier yi nga xam ne ni ñoo nekk fii ci Daaru Xuddoos ak seen représentant marabu yi nga xam ne ni dañoo comme délégué de quartier lañ. Peuple bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax gis nañ ni liggéey bi ni ko sëñ bi bëggee woon defe nañ ko ni. Transporteurs yi ñëpp lañ sant, bàyyiwuñu kenn. Moustapha Diop sénateur, ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ lim def, xam nañ ko, ci ñun la bokk. Moom wax dëgg ab taxawaayam yëmul ci tey, kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Ñu ngi sant it Cheikh Bara Gueye ci turu sëñ Gueye, lépp lu mu fi war a def def na ko. Soxna Maam Boussa Mbacké ñu ngi koy sant, moom waa Ahiba yi ñëpp kenn desut. Waa ICC ñu ngi leen di sant bu baax, ndax indi nañ fi ay oto. Leen sant bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant itam ku mel ni Sagar Gueye, ndax ku ne xam na ni wax dëgg yàlla moo ñuy jàppale at mu jot. Waaw, ñi ngi sant itam population bépp daal, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu benn membre délégué de quartier yeeg conseil yi fi nekk ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Wax dëgg yàlla taxaw nañ ci mbalit mi, taxaw nañ ci dëkk bi, te loolu ñu koy wax ci turu sëñ Cheikh Ndiaye ak ci turu délégué de quartier yëpp yi nekk Daaru Xudoos. Cheikh Samb ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax gis na mobilisation, ndax indi na fi juróom-benni oto ca yaakaar naa ni biñ ko waxee ak bi yëf yi ñëwee ëppul 3 fan. Kooku ñu ngi koy sant bu baax, xam nañ ni ci Daaru Xudoos la, waaye feeñal na ko tey. Association xale yi ñu ngi leen di sant, mbootaay set setal yëpp ñëw, kenn desut, ñun ñëpp gis nañ leen, ñoo ngi leen di sant. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne bàyyi ko woon na ci ñun. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di sant presse bi, ndax presse bi it wax dëgg yàlla def nañ leen war a def lépp, noo ko ànd na ci njëlbeen ga ba ci mujj gi, seen liggéey rafet na. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ci turu sëñ Cheikh Ndiaye ak ci turu mboolem équipe bi mu àndal. Wasalaamaaleykum.